Ñoo ngi fi arène nationale bi ba léegi ak Sokh. Arène nationale Pikine, roi des arènes Pikine. Dafa mel ni ren jël ngeen làmb ji de.
Espoir yi tamit Pikine dolli ci loolu, parce que tey Pikine mooy seul dëkk boo xam ne tey am na ñetti mbër yu fi meññ yoo xam ne tey war nañoo mun a nekk roi des arènes, ku ci mel ne Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène. Parcelle boo demee, Modou Lo la fa Yàlla teg. Géejawaay boo demee, Balla Gaye la fa Yàlla teg. Fass boo demee, Gris Bordeaux la fa Yàlla teg. Mais Pikine ñun am nañ Eumeu Sène, am Ama, am Boy Niang, am arène nationale. Kon ñun roi des arènes nekkaat biir Pikine. Kon Pikine lañ daan wax démb ci Pikine moo fi nekk. Pikine dëkku làmb la.
Kon da ngay confirmer ne làmb ji Pikine moo ko moom.
Waaw, non, moomuñu ko, mais Yàlla moo ñu xewale temps yi ñun Pikine ñu téye làmb ji. Ndax Mbuur la làmb nekkoon, ñibbisi na Pikine. Demoon na Géejawaay, ñibbisi Mbuur, waa Pikine jëlaat nañ ko. Kon tey ni ko ni mu ñibbisee Pikine, suba mun na ñibbiwaatee feneen, mais Yàlla na yéex. Tey arène nationale bi waa Pikine moomuñu ko, Sénégal a ko moom. Sénégal ñoo ko moom. Bu fekkente ni waa Pikine ñoo ko moom ba yaakaar ni mbëru Pikine du fi daanu, ñu ngi nax suñu bopp. Liggéey moo fi maye ndam. Stade bi stade la comme stade yëpp. Waa Pikine yàgg nañoo dugg biir Fass seen stade daan leen ñibbisi. Waa Fass yàgg nañoo daan waa Pikine dugg seen biir koñ. Kon làmb liggéey moo fi nekk, waaw.
Mais kii bi, roi des arènes bi, gars yi moom nee nañ Parcelles, waa Parcelles instant moom lañ teg soog Modou Lo, Eumeu Sène.
Waa Parcelles ak waa Géejawaay ak waa fépp, ndax roi des arènes moom fu mu dugg rek, ñeneen quartier ya des yëpp quartier boobu la ñuy viser pour mu génn fa pour dugg seen quartier. Mais loolu la rek, borom bitiku magasin boo gis, borom bitiku mbagg boo gis, boo xaree xol bi magasin nga ciy fekk. Àdduna noonu la.
Victoire Eumeu Sène ci Bombardier, noo ko dundee?
Parce que Serigne Saliou Mbacké bokk na ci victoire yi ma gën a neex ci làmb, parce que tey Eumeu Sène dafa sonn ci làmb, ñëpp xam nañ loolu. Daj na lu nekk ci làmb, métital bu nekk dund na ko ci làmb, mu koy muñ di ko gérer, gëm ni làmb jeexul. Ba tey Yàlla def ko roi des arènes. Tey bëri na ñoo xam ne boo leen fëggoon ni leen Eumeu Sène ay roi des arènes Pikine, duñ ko gëm, parce que jaar na ci làmb fu méttee métti ba nit ñi commencé koo weddi, lu ne nit ñi waxal ko ko. Tey mu gëm li mu gëm, moom toog ci ruqam, gëm ni moom il est champion pour toujours. Tey Yàlla def na ko. Waaw, titre bi moo ko dese woon ci làmb, nekk na champion d'Afrique. Làmb bañ booloowee ni Tafa Gueye dàq bëri ci làmb, Tafa Gueye daani da ngeen juum, Eumeu Sène a dàq bëri ci làmb. Mu ñëw ñu ne déet, mu rangale boo yi fi dàq bëri gën fee saf daan leen, benn booye ko ci daan muy Modou Lo.
Est-ce que mu Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji?
Nit ñee ko wax de, man wax.
Yow loo jàpp?
Moo dàq bëri ci làmb ji man ci man. Te adversaire yu dëkk hors Pikine laaj nañ leen ñu wax benn wax bi. Kon wax sa mbaax waaye wàññiwul dara ci sa mbaax.